Seen référence mooy presse classique bi. Gis nga, journalisme du affaire CESTI rek, dafa am part buy relever ci école ak loo xam ne nii. Bon, temps bi moo fi dul xaj, parce que compétence bu ñu koy définir, y a les compétences techniques, moom la la CESTI di jox. Mais les compétences sociales, communicationnelles, relationnelles, loolu da nga koy puiser feneen, jàng ko feneen. Ñiy woote di affaire orthodoxie, yéen fu ngeen nekkoon bi réseaux sociaux di am doole? Gis nga, dafa am benn maître en journalisme, Hubert Beuve-Méry, mu ne, l'ancien rédacteur en chef du Monde: «Il faut dire la vérité quoi que ça coûte, surtout si cela coûte.» Gis nga, journaliste du métier yambar, du métier ragal. Réseaux sociaux yi lan la? Am na ñoo xam ne dañuy teg ay nit ñiy saaga, ne la yow bul wax, yow journaliste bi. Mais xool li concerné Ousmane Sonko, journaliste yi bëri ragal, bëgguñu wax dëgg. Ci affaire Adji Sarr du ngeen wax, waxu leen dëgg. Yéen journalistes yi bëri waxuñu dëgg ci affaire Adji Sarr, c'est-à-dire que da ngeen am benn jeng en faveur de nu mu tuddati Ousmane Sonko. Ci affaire 94 milliards yi, journalistes yi bëri dañoo jeng en faveur de Ousmane Sonko ak lu bëri li fi xew. Mais ñii di wax nii tey di joxe leçon, xam nga lu ma jaaxal? Fa lañ nekkoon bi Cheikh Bara Ndiaye di def chronique Walfadjri? Fa la ñu nekkoon ba ñoom Cheikh Amar Diagne benn ngoon ñu xëy rek dajaloo ci benn plateau, Cheikh Amar Diagne naan gouvernement bi xaaj bépp ay góor jigéen lañ. Mi ngi nii, ça existe, preuve bi. Loolu du désinformation. Vous voyez, man miy toog di wax ak yow, je suis journaliste comme vous. Lan ngeen critiqué wul Macky Sall? Lu ma critiqué wut, mais tëddee wuñu woon njaaxaan nay benn instant. Ay xam nga lu bon ci réew mi? Journaliste buy nekk en reclassement politicien mooy tey ñamoo ci nguuru Macky Sall, nga ne xaaral ma def lu nekk pour ñam ci nguuru Pastef. Foofu la désinformation commencé. Gis nga, xibaar kenn du ci leble, kenn du ci fay bor. Léegi nag li ñu wax dëgg la, l'information arme, la désinformation désarme.
Désarme.
Tey on parle de guerre numérique. Réew boo koy xeex, xam nga dëgg foo koy jaar. Ci manipulation ak information. Donc loolu bi am na solo, mais dëgg bi la nañ ko wax. Journaliste du ragal, di leen ñeme, waaye wax leen dëgg. Bu ngeen waxee dëgg rek, jàmm na ñooy.
Très bien. Sa diwaanu Ndar la ñuy dem, nanga ko bakka ko wax wàccaayu ko nawet bi, opération pré-hivernale ña nga ca door nañ ko ci weer bi passé. Dem nañ ci yenn gox yeex gox goxaan yi ngir na def seen kéem kattan seetal ko, jële fa xaydi gi. Su ko defee nag njortees sañu ni kon taw mi bu wàccee mbënd du fa am. Ñu ànd seex Babacar Niang. Ci weer bi passé en tout cas mu ngay wéy ba tey. Dem nañu sa Podor ak Dagana. Service étatique yi seen bëgg-bëgg moo di fegu laata nawet bi di dikk ngir ñu mën a mucc ci li nga xam ne moom mooy mbënd mi. Babacar Niang bu jàppandee ñu ànd seex moom. Voilà, du ñàkk daañ ci ànd ak Babacar Niang su yeneen jotaay xibaar. Waaye ba tey nawet beex campagne bi ak ndorteel li ñu war see jël ay matukaay. Dafa mel ni am na gox goxaan yi ba xam ne ñu ngay traîner ba léegi de.
Muy nag loo xam ne xaw naa tiitlu bu ñu xamee ne léeg-léeg sax dañu doon def campagne pré-hivernale te du mooy que ne lii di kon nawet day am ak mbënd. En tout cas lu mënti am, il faut que ñu jël ay devant ngir gàttanu mbir yi. Mais également c'est l'occasion de rappeler encore coowal ONAS bi fan lañ ci toll. Parce que tamit mënuñoo wax coow loolu noonu mu am tolle bi mu am ci réew mi, ñu bëgg ko bàyyi noonu comme ça comme ça, kenn waxatu ci. Loolu également tamit mënta continuer. Il va falloir également que loolu ñu leeral ñu ko ci diggante ñaari cheikh yi, ñu xam fan la dëgg gi féete, mais également ñu mën a avancer. En tout cas wàllum nawet bi moom, wax dëgg Yàlla, gis nañu ci ay avancées yoo xam ne amoon na naam, si bu fekkee ne am na ay poches de résistance, ay zones yoo xam ne moom mooy ay zones noires yi, points noirs yi. Mais état bi yaakaar naa ne war naa def ba xam yan ak yan ñooy points noirs yi, jël li nga xam ne matuwaay yi, bu ko defee ñu mën ko saafara. Mais également di fàttali tamit état bi route Tali Mame Diarra, wax dëgg Yàlla foofu tamit bëgg nañ ci solution.
Ñu dem sa Bargny, foofu mbëkk mi ci boppam la ñuy xeex ba tey, ndax ni ñu koy dundee jéggi na dayoo, ndax xayma nañu 37 ci ay pirogue, maanaam gaal yu nga xam ne tëmb nañu wutali biir géej, ci 2200 tegal 200 ci ay candidats yu nga xam ne soobu nañu ci gaal yi, jël nañu gaal yi ngir dem biti réew. 232 di ay soxna, 163 ci ay élèves yu nekk ci élémentaire ak secondaire. Ñu xayma nañu it jël nañu gaal yi, ay gaal ñaar yu nga xam ne nee nañ ci mujj yi rek dañoo réer te ba fii gisuñu leen. En tout cas foofee sa Bargny, ay ndaw yu bokk ci club de réflexion d'action citoyenne woote nañu ab ndaje waxtaan, xool nees mën a def ma mën a xeex mbëkk mi foofee sa Bargny. Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Xayma yi di addu ca li nga xam ne moo ñeel mbëkk mi ca Bargny, 37 ci ay départ, 10 yi ñu daat leen teg loxo, ñaar yi moom am chavirement, benn gaal gi daal di dellu si, ñaari gaal yi ñoom dañoo nax saay, kenn gisu leen ba léegi, rawatina bi nga xam ne moo di famille Wadeen bi.
Seeni doom ñoom ñëpp ñu ngi si gaal googu.
Ñu dara de, wax dëgg Yàlla, waaye fu ñu dem dem naa xale daal ñu siy loxo. Waaw, loolu moom am na dëgg Yàlla, fu metti bi commencé ba fu mu jeexee ñu koy dund. Wax nga nekk ak sa doom muy liggéey, ñëw di la jox, ah, nga toog at ak genn wàll déggoo ko, gisoo ko, xam nga loolu jaaxle foofu la mën a yem.
Ñoom ndaw yi bootu ci club de réflexion et d'action citoyenne bu Bargny daal di jëmal benn forum boo xamante ne dañ doon waxtaane ci wàll wi.
On parle de plus de 3000 personnes yoo xam ne quitté nañ Bargny dem Espagne. Donc loolu noonu buñ ko xayma au niveau du Sénégal, Bargny moo si ëppale ay ndaw yoo xam ne nii quitté nañ au niveau du Sénégal pour braver les mers pour dem Espagne. Ci cadre d'échange boobu noonu si la ñuy trouver ay solutions, parce que formation yooyu noonu mooy permettre ndaw yi ñu am xëy ëllëg.
Commune bu Bargny daal dina recensé lu toll ci 2200 ci ay départ, 232 di ay soxna, 163 yi di ay ndongo, jële ko ci élémentaire bi ba ci moyen secondaire bi.
8h22 ndang ko ma libéré la. Rédaction baa ngi xaar.
Waaw, jërëjëf Mame Mbaye, di en tout cas ziar bu baax a baax, di leen wax ba suba ak jàmm, incha Allah.
Jaajëf Thierno mag doy na bi Mélenchon ñëwee.
Waaw, bi Mélenchon ñëwee.
Anniversaire bi suba.
Waaw, anniversaire bi.
Ah, très si ñi koy jëmmal quoi, si ñi koy màggal.
Waaw, at a ngi ne nee dañoo toléré ab ngóor jigéen ci réew mi.
Ci réew mi.
Waaw, loolu.
Très bien, loolu xam naa suba di nga ci ñëwaat moom. Ay ca laata ñu yëkkati jotaay bi, jàpp leen dañuy waxtaanee wàllum yalwaan gi ci tuut tànk yi ak nag ni ñu ko fëskee ne xeex nguur gi teg ay jéego ngir méngatleex daara yi ak jamono, moderniser ko. Loolu bokk na ci xeex bi. En tout cas loolee nag jur na ak réero ci sëriñu daara yi. Bu ñuy jàppee ne kon nguur gi fa mu teg tànkam foofu la am, ñu jàpp ne nag wax fa dëgg li ñu war a def moo di daara yi nga xam ne dañu ko sanc te amuñu benn autorisation ci gox yeex gox-goxaan yi. Tidiane Diallo, Madani Marega, reportage.
Ñu ngi fii ci rue 27 angle 26 bu Médina ca daara Babou Salaam.
Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'aad irama zaatil imaad.
Kii moo jiite daara ji, moom nag rafetlu na concertation yi ñu def ci secteuru daara yi.
Loolu la ñuy wax de, loolu dinañu dimbali bu baax a baax, parce que daanaka daara yi sonal nañ trop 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 trop. Comme li nga wax ni amuñu kenn ku ñu mënoon jàppale si yenn détails yi nga xam ne yeneen écoles yi ñu ngi koy mën a am.
Fale ca rue 27 angle 24, xale yi ñu fekk leen ñu ngi def seen cours. Ku jiite daara ji foofu tamit rafet na lool initiative kilifa yi ngir ñu dugal daara yi ci système éducatif bi.
Suñu gisee nguur taxawuñu jàppale ñu, ñun dañ ciy kontaan.
Waaye dañoo bëgg tamit kilifa yi jël ci ay mesures xale yi yelwaan ci tali.
Nga koy bàyyi muy dox, du sol dàll, du sol yére yu baax. Loolu xanaa ñenn ñi ñoom ñoo ko bëgg favoriser loolu, mais loolu nekkul li nga xam ne ndongo daara noonu la war a doxalee.
Xale yi dañuy jàng di wàcc di ñibbi comme ni école bi di def la ñuy def, dañuy génn récréation, dañuy wàcc di ñibbi seen biir kër, parce que daara yi yelwaan bokkul ak daara yi.
Dañoo bëgg daal après assises yi, jëwriñ bu yor wàllum njàng mi fexe ñu matérialiser proposition yi ngir ñu moderniser secteur bi.
8 waxtu tegal na 20 simili ak 4, pàcc bu mujj bi li yéenekaay yi xëy fësal ak Mantulaay Cubbundooy.
Dikkati naa coow li léegi mu leer. Tribune yéen kaay naan man ci discours contraire aux bonnes mœurs, dossier Azoura Fall bi ni ki tey lañ koy àtte. Yéen kaay bi naan man magistrat yi de am na l'occasion boo xam ne dees nañu wane nag ne justice am na indépendance moom ca gël guyam ci pression ba nga xam ne Pastef ma ngi leen koy teg. Yéen kaay bi des média bi moo koy xamle, ma ngay ñaabar ñaabari de moom. Yéen kaay bi naan ca geneen feggi parti au pouvoir bi ma ngay tiire ay bilan di lancer nag ci ay perspective. Bureau politique bu Pastef xamle ni dees na amal ab rassemblement populaire. Le point ci naan man coow la moom moo di tandem bi nag mbaadu contre temps lañ nekkee fi mu ne. Jomaay ma nga ca Jeune Afrique waxtu woo ñaabar ñaabari rangoog yërey Pastef daw nag naxee mbaay ab militant boo xam ne ma nga sa kaso, koo xam ne discours contraire aux bonnes mœurs la def.